NGB TV vous présente Kooru Gallé.
نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال.
Ay salaam.
Waaw nijaay.
Ça va?
Waaw.
Ay jàmm.
Yaa ngi ci jàmm, naka koor gi?
Ah, koor gaa ngi tàng rek, may woo ma Jóob laay woo nii, waaye mun maa fex ba jóg.
Ma Jóob moom lu mu fiy def?
Ma Jóob da Xaadim la ma waxoon pour mu ma indi ko fi Xaadim, waaye Xaadim nee na du woor.
Ah, loolu moom waa dina continuer.
Yow koy xaaral, génn na nag te suba ba léegi la génnoon.
Ah, Xaadim.
Gisuma ko.
Mooy loolu.
Waaw kay, allo ma Jóob. Ah, wala waaw, man la di ñaanal dégg yow ragal nga koor bi lan. Subhanallah, dégg nga ma Jóob li mu wax?
Mu wax.
Naa dégg nga li ma Jóob wax yow?
Lan la, lu xew?
40 jours la ñu wax. Toog naa sama affaire bi xamal ne Jóob moom la Yàlla jox. Waaw, ma Jóob doy na, baax na, man xaaral ma ndogoo pare, loolu mënu ma koo dégg, damay dem jàkka ji nii. Waaw, baax na, après naa la jox waaw.
Waaw.
Tax.
Eh, fii moom fi leer.
Man jaar.
Waaw.
Man daal maa ngi dem jumaa ja, maa ngi julli ji nag, bu xaar ndikkee na ko mu toog bu mu génn.
Waaw.
Gaa yaa ci mbedd yi.
نور الهلال أقبل تعال.
Kon tàng.
Nijaay, yaa ngi toog.
Ah, maa ngi toog nii, waaw, xam nga nekk ci téere rek.
Ah, tey koor gi dafa mel dafa tàng de.
Benn paas mille fois. Tey jaaxal na ma waaw. Yéen a ngi toog. Téere bi moom daa sakkan bi suba ba léegi maa ngi koy mën ta fexe ba jeex.
Ah, doy na waar de.
Oui, mais na Xaadim.
Xaadim daa mel ne mi ngi nelaw. Day ma dem, demal yee Xaadim.
Ne ko bu mu ko fekkee. Yow gis nga yow kii Xaadim du julli du woor, man daa xam jaaxal na comme ni papa mu wax lépp dëgg la, ñu ngi nelaw instant ba léegi te nag waxuma dara, waa jàkk ji war nañoo jël solution, conférence war nañu koo defar, benn waxtu bi daal dina jël 10 minutes, benn waxtu bi benn 30. Duggee day mel ne kuy naafi la elif laam miim ba naas lay tari benn rak. Waaw, doy na waar kay, man kay dégg ne waaw. Ñàkk jom ba bëgg yow tax doo woor. Yow woor ba
Heure bi maa sonn de.
Yow nag li sa baay doon wax lépp mu ngi ci yow, yow tax doo woor.
Woor ba heure bi dafa yéex trop yéex.
Daa ñàkk jom di nga woor nag, fii mooy kër seen sàng, boo fi nekkee di ngay woor par force nag.
Heure bi yàgg man xët du ma def ma dara. Ay woor bi daa war a gaaw mu jot. Heure bu jot 19 heures, 19 heures, heure bi dafa war a gaaw jot nag yow tamit.
Ah, yow amoo heure.
Heure bi si boobu mooy yéex. Ñun dañuy woor.
Yow noppi da ngaa, yow moom kenn waxu say wax waaw.
Dafa war a gaaw.
Wax dëgg de, wax dëgg nag, heure bi daa yéex trop, 14 heures waaw, di ko jullee ni mu yàggee mel ni 8 heures ma doog a jël. Nee am na kuy fëgg, dama tëjji, dama sonné, dama tëjji.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ah, soxna si, yow jox doxee nga naaj bi.
Xanaa naaj bi kay tàng na torop sax.
Ah, toogal toogal toogal.
Yàlla.
Toogal toogal toogal.
Waa kii di sama baay faal bi.
Bàyyi woon man.
Ah yow. Dañoo moom fee ne sama buntu kër noonu bi may génn di jox boole ndongo yi bi may xool taalibe yi.
Man. Yow koy seet.
Man de taalibe laay xool sànq ba tey nii.
Ah, Baye Fall baa ngi nii, Baye Fall baa ngi nii, man ab Baye Fall laa.
Ah kon ah.
Tool yi laa ne woon nii, dama doon dem fii.
Am nga xewli ci. Waa xam naa ko.
Fii daal après ma indil la ko. Ramadan gi ñu lay jox boolu ceeb.
Ah, nga ne benn taalibe te joxuma ko.
Du man de, du man de.
Yow na nga naan lu la wax yàgg de, xam nga yow ba ma la wàccee fee dem jàkka ja, kon da ngaa.
Man du man, du man, sama jumeau bi la, jumeau bi.
Maanaam si moom. Ñàkk jom. Léegi xaar.
Waaw.
Daa mel ne ndogu lee mu jot.
Heure bi la war a
Naar bi moom ay mbiram war nañ koo xool. Wala noonu daal daa war na ba biiram bi fees. Daa mel ne loolu muy dégg sax moom la de.
Lan la?
Aywa, am na dégg. Daa mel ne moom.